Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukki leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Pënd ba wureegul nag ca Latmingué ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey xorom si ak nag mairie ba, daal dinañuy génn nag setal seen bopp, leeral yi tamit nag lan moo undu projet boobule ak i tamit nag njëriñ gi nga xamante ne bii dina ko amal askanu Latmingué, rawatina ndaw ña, ngir ñu mën a am xëy. Ba tax na loolu moo waral nag ñi nga xamante ne ñoo doon liggéey ca xorom sa daan leen cay joxoñ. Ñoom nag mairie bi daal dinañuy génn indi ci ay leeral, daañu ca dikk ak Cheikh Tidiane Diagne. Weer wi nag di wéy mu di octobre rose, ñu cay xeex nag cancer bu ween ak cancer bu butitu njurukaay. Tax nag ba district sanitaire bu Kaolack amal ci ay saytu nag di ci lëkkaloo ak poste de santé yi nga xam ne ñoo faytoo fii ci diwaan bu Kaolack. Ayu bés yi ñu génn nag ñu amal ko foofulee ca poste de santé bu Coofak ci saytu jigéen ñi luñ dut fay dara. Mu nekk nag mbir moo xam ne mbir mu am solo la ci xeex jàngoroy cancer gi lay. Daañu ca dikk ci biir xibaar yi. Campagne tànneefu député yi nag mu ngay wéy, ku nekk ak fa nga koy tàmbalee ak i tamit nag na ngay amalee seen ndaje ak kaddu yi nga xam ne moom nga cay jukki. Waaye tamit nag ñenn ñi ñu nga tàmbali nag di seeti ji këru diine yi, am sax ñoo xam ne yegg nañ ba ca diwaan bu Touba. Ñeneen ña faree nag ci wàllum transport bi it ñu ngay amal yi tamit nag seen ay ndaje di dëggal seen bopp. Ñi nga xam ne nag ñoo faree ci parti nguur gi mu di Pastef, ñoom itamit ñu ngay xamle ne seenu njiit gi di Ousmane Sonko daa teew nag fii ci diwaan bu Kaolack. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kandar keppale ko li ci yéene kaay yi ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxidu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90 yu toftal la benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di talaata 29 ci weeru octobre atum 2024. Njàppalu Koddu Sekk Keneme la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ci bopp ba, noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Ba léegi nag coow li nga xamante ne bii moo doxoon ci diggante ñi nga xamante ne ñoo yëngu ci wàllum xorom si ak ñi nga xamante ne ñoo nekk mairie bu Latmingué daal di wul jeex ba léegi, ndax nag ñi nga xam ne ñoo faytee ci mairie bi ñoom itamit nag daal di nañuy génn tontuwaay leeral yi tamit nag lan moo undu projet boobule ak itamit nag lan nañu bëggee projet bi taxaw ca diwaan bu Latmingué ngir gën koo mën a suqali. Cheikh Tidiane Diagne lañu coy àndal.
Coow li dox ci diggante producteur de sel yi ak bokk moomeel bu Latmingué ba léegi nag pënd bi wureegul. Ñi nga xamante ne ñoo fa rek mairie bi génn ci pat pataaral gi ñu nekkoon, indi ay leeral ci projet bi nga xamante ne ñi yëngatu ci wàll ko xorom gi tuumaal nañ leen ne dañoo bëgg a jël lu toll ki 700 hectares ci suuf dal di koy jox ay Indien. Ana nan la demee? Samba Ka mooy président finance, Macoumba Diouf dénk ko jëflante gi ñeel moom ak producteur de sel yi ci commune bu Latmingué.
Xam nga ñu génn moom, man wax na la, man jàppewuma leen ay producteur te ñu génn. Gis nga, boo respecté wul say devoir, waroo foofu di jéem a réclamer ay droit. Te li ma la wax loolu, bu mu amee ay nit ñoo dox ñëw mairie ba, ñee takk charrette, ñee yéeg ci ay moto, ñee yéeg ci ay oto, ñëw waxal seen bopp.
Ay producteurs.
Ay producteurs ñi ma xam ñoo fa ñëw waxal seen bopp. Pour lan? Pour ñoom ñee lu ñu def daf leen métti, ndax ñoom projet bi njëriñ kese lañ ci gis. D'après maire bi nu mu ko expliqué, partout dans les villages njëriñ lañ ci gis et ñoom buñ sañoon projet bi day commencer suba.
Li ñu bëgg ci projet bi ni mel nag mooy fexe ba suqali li nga xamante ne moom moo di secteur bi ni mel, ndax gis nañu jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñenn ci producteur de sel yi di jànkuwanteel, waaye tamit wàññi li nga xamante ne moom moo di ñàkkum xëy mi ci biir bokk moomeel bile. Li ñu mel di ay kàddu Samba Ka ba léegi.
Loolu moo mos a nekk ñun suñu rêve, moo mos a nekk aussi suñu ambition pour Latmingué, maanaam doomu Latmingué nga jàngee fa, am fa say diplôme, liggéey fa, tekkee fa, investir fa. Ñun lii lañ gëm, ci lii lañ nekk, lii lañ yéene aussi jeunesse su commune Latmingué yépp.
Waa mairie bu Latmingué di woo ñi nga xamante ne ñoo nekk ci liggéeyu xorom gi ñu ànd ak dal, waaye tamit waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di seeni kilifa, ndax projet bi ni mel am na njëriñ lool la.
Donc ñoo ñoonu koom-koom yi ñuy indi du pour ñoom, mais pour commune Latmingué, kon pour développement Latmingué la. Ñi sës ci littoral bi daal, pour ne pas se tromper sur le nombre de villages, ñu sës ci littoral bi, ñoom ñooy gën a exploiter xorom. Waaye léegi nag, depuis daaw, vu que xorom si dafa yéegoon, prix bi dafa amoon doole, ñeneen villages yi ci biir commune bi tamit ñu ngi ñëw di leen wàlliyaan.
Ñu fàttali ne producteur de sel yu ni mel defoon nañu fi janoo ak taskatu xibaar yi, di dànkaafu Makumba Diouf ak ñi mu àndal ci projet bi ni mel, ne duñu ko nangu tey, ëllëg waxi noppi ak lu mu ci mënti doon. Mairie bi daal gis nañu ne projet bi ni mel moo gën lool ci biir commune bi.
Samba Ka nag moom mooy président commission finance ca mairie bu Latmingué nag, àdduna ci njëriñ gi nga xamante ne bii projet boobule am na ko te mën na koo indil ndawu Latmingué ngir tamit nag ñu daal di am xëy. Kàddoom, Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Foofu lu ma fay wax rek mooy ay nit ñu yàkkamti la, ay nit ñoo xamante ne aussi dafa am leneen lu leen animé lu dul affaire waxtaan, maanaam duñ ay responsable daal en grosso modo, parce que mënuñ ñëw sa dëkk, waxtaan ak yow, wax ak yow lépp loo xamante ni lii projet bi fii la toll, lii la mën a indi, nga dem génn ci presse bi di wax loo xamante dara taxawul ci, parce que même délibération projet bi amagul ko. Donc rien n'est encore fait, les choses sont en cours.
Projet bi, yenn explication nga ci ma ci indi mooy njëriñ li.
Projet bi njëriñ kese la. Projet bi tey, li nga xamante ni ñun ñëpp loolu la ñuy rêver, surtout les jeunes, emploi. Projet bi dana indil jeunes yi emploi ak jigéen ñi, 1500 emplois, dont 150 dañuy ay cadre la ñuy doon. Donc loolu soo ko jëlee biir commune Latmingué, mën naa wax ne occasion la boo xamante ne dañ ko war a saisir, ndax loolu mooy développer dëkk, mooy créer fa ay emploi, ay usines ñëw fa, et cetera, et cetera. Donc njëriñ kese la. Te et puis waxtaan nañ ak partenaires yi, yenn saafara yi aussi yi nga xamante ni peut-être ñun mënuñ koo def, ñoom ñu jàppale ñu ci, defal ñu ko, comme yenn ay piste de production, et cetera, et cetera. Bon, nombre d'hectares yi mënuma cee wax, parce que sànq wax naa ko samay wax, maanaam délibéré guñ exactement le nombre d'hectares pour projet bi. Donc ci phase de waxtaan rek lañ ne, donc dara pareegul, dara sotteegul.
Jàppoon ne liñ ci tudd ay Indien aussi dérangé nañ ñenn ñi.
Waaw, loolu moom xam nga Sénégal léegi dafa toll foo xamante ni presque bu ñu waxee étranger rek dañu yaakaar étranger yi ñoom ñoo ñuy tere avancer. Waaye partenaire, man li ma gëm, amul étranger, amul national. L'essentiel ane que na mun a wàccoog li nga xamante yow wax nga ko, te aussi mu mun a doxal yow li nga bëgg ci commune bi. Te xam nga ay partenaire ci ay convention ak yenn affaire nga koy teg, bu demee ba respecté tul affaire yi, mais am nga foo xamante ni mun nga ko xëcc sànni ko fale, indi keneen. Yooyu yëpp ñoom nañ ko bàyyi xel.
Ñu dem ca beneenub xibaar. 3FPT nag seen projet bi di loxo nag yegg na ca capitale Fuladu, mu di Kolda nag, mu di projet boo xamante ne bii dafay jàppale artisan yi nag ci ñu gën a yokk nag seenub xam-xam ci seenub métier. Projet bi nag ñu dippee ko projet loxo Kolda. Ousmane Diack la ñu fay fekk ji.
Projet loxo bu 3FPT gànnal si nañ artisan yu nekk fii ci Fuladu. Ñoom nag dañu daal di ñëw pour gën a valoriser li nga xamante ne que mooy métier yu ñuy liggéeyee ci loxo, lu ci mel ni tailleur, poterie, cordonnerie ak yeneen. Docteur Amadou Babou Ba, directeur général 3FPT.
Dañu xool les métiers yi nga xam ne broderie la, poterie, tissage, yooyu fa nekk métier yoo xam ne dafa commencé disparaître. Ñu am benn projet boo xam ne li ko financé mooy ñett ñoo ko financé. 3FPT da ko fi da si dugal xaalisam, ambassade de France dugal si xaalisam, la maison 19M de Chanel dugal si xaalis. Ñëpp xam nañu Chanel ni ñu bëggee qualité. Donc projet boobu la ñuy ñëw présenté Sénégal yëpp, parce que li naan jot na li ñëpp a bokk, ñëpp a jot si Sénégal rek, bañ a nekk Dakar. Léegi loolu mooy tax ñu teew fi tey pour dajeek artisans yi nekk fii au niveau de Kolda, présenter le projet bi.
Projet innovateur bi nag daal dina ñëw ci waxtu bu baax fii ci Kolda pour mën a jouer ab rôle bu am solo. Docteur Amadou Babou Ba.
Lépp li ñu soxla am na fi, mooy capital humain. On a une population jeune, muy capital naturel, nous avons des ressources naturelles, te yaakaar nañu bu baax que Kolda bi dina am benn rôle bu baax mu jouer par rapport à la vision du président de la République.
Kii di président chambre des métiers ak artisans yu Kolda yi, ñoom daal dinañ dalal ñi am ci mbégte ci projet loxo. El Hadj Ndiaye di président chambre des métiers bu Kolda.
Ñëpp xam ne artisanat d'art moom mooy dundal artisanat. Kon nag loolu bu ñëwee fii nii, ñun tamit jaaree ko ci chambre des métiers, li ñu def moo di am ci mbégte, waaye tamit jàpp ci projet bi ba nga xam ne Kolda en tout cas dina ci jouer rôle bu am solo. Danañ fexe ba nga xam ne Kolda tamit dinañ ci enrôler bëri, bénéficier ci ngir l'artisanat d'art gën a mën a ñoŋ fii ci région de Kolda.
Artisan yu Kolda yi nag ñoom ñu ngi ñaan ñu gën a mën leen tàggat ci wàllub formation yi, surtout nag ci côté nouvelle technologie bi. Ousmane Diack fii ci diwaanu Kolda.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90 yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarale yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Ñu dem ca beneenu ba xibaar ci weeru octobre bi nag mu di octobre rose, district sanitaire bu Kaolack taxaw ci nag ngir di amal ay saytu yu ama am solo fii ci diwaan bi, di ci lëkkaloo ak poste de santé yi, ngir tamit nag ñu mën a jàppale jigéen ñi ci xeexu feebaru cancer. Ayu bés yi ñu weesu nag amal nañu saytu boobule foofule ca poste de santé bu Coofak. Alioune Badara Diop lañ cay teewlu.
Octobre rose, weer bi la nag jëmmal nañ ko nag fii ci doon bu Kaolack ndangaan, rawatina ci district sanitaire bu Kaolack. Poste santé nag bu Coofak nag moo dalal bu mujj bi nga xamante ni mujj nañ ko amal ci weer bi li, ci teewaayu nag kilifa yi nga xam ne ñoo yor wàllu wér yaram gi nekk fii ci dëkk Mbosek ba jigéen bi. Malick Pouy moom mi la nag mooy secrétaire exécutif bu poste de santé bu Coofak.
Organisation bi fi am tey, dañu ñëw pour saytu wér-gi-yaramu jigéen ñi ci feebar bu ñuy wax cancer du col de l'utérus et du sein. Loolu moo sabab bés bi ñu organiser ko fii ci poste de santé bi, comme ni ko district bi organisé, suñu naataangoo yeneen postes yi comme Jalañ ak Ndorong organisé. Tey ñu ngi fii ci Cofa, donc looloo waral daje bi tey, muy activité bu am solo.
Ca wet ga, Yacine Lo doon ab sage-femme di rafet lu baax a baax taxawaay bi nga xamante ni jot nañ ko am ngir kat gën a jëmmal feebar bi nga xamante ni nag dañuy gis ni day wéy di def ay loraange ci sunu réew mi li.
Waaw, kontaan ci bis bi. Wax dëgg Yàlla, c'est la première fois ñu organiser octobre rose fii au niveau de Thiofak. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci trop ndax gis nañ ni ñëpp jàpp nañ ci.
Codou Youm doon coordinatrice santé de la mère et de l'enfant ci district sanitaire bu Kaolack, dellusiwaat nag ci ñeenti activités yi nga xamante ni jot nañ koo amal ci district bi ni mel.
Waaw, synthèse bi lu ñu mën a jàpp tey mooy suñu ñeenteelu journée. Ñu def benn Kasnack, def benn Ndorong, def benn Jalañ. Tey mu ñu fii Coofak di def suñu quatrième journée de clôture ci campagne octobre rose bi. Ñu gis ne vraiment, macha Allah, chaque année bu ñu defee campagne dañ naan ren moo dàq, mais renati tamit lañ gën a liggéey que ne sax année yi passé.
Xeex ak jàngoro bi la nag di cancer du sein ak col de l'utérus fii nag ci doon bu Kaolack ndangaan moom kenn demul ñu des, ginnaaw nag liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñoom acteurs yi nga xam ne yëngat ci wàllum wér-gu-yaram gi nag, ci njiit ba di médecin chef district bu Kaolack bi li di docteur Ñeen Seck, jiital nag ab équipe boo xamante ni nag teewoon nañu ci terrain bi li ngir ka jàppale askan bi. Lépp nag boole ci collaboration boo xamante ni jot nañ ko am ak kuréel gi li di Enabel.
Codou Youm nag moom mooy coordonnatrice bi yor nag wàllub wér-gu-yaramu yaay yi ak doom yi nag ca district sanitaire bu Kaolack. Àdduna nag ci taxawaayu saytu jigéen ñi nag ci octobre bi lee ngir nag ñu mën a moytandiku jàngoroy cancer yi. Kàddoom, Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Ci dépistage bi aussi, bu ñu paree, organiser woon de telle sorte que képp ku dépisté, bu ñu gisee ne sa buntu butitu njurukaay dafa am xoosu xoosu, nañ la bindal këyit boo xam ne da ngay dem hôpital bu ndaw. Foofu noonu maîtresse sage femme am na jour yu mu choisir pour que poste bu nekk ñi ñu fa dépisté ñu mën leen defal traitement bi. Bu dee nekk mën nañu def li ñuy wax thermoablation. Su fekkee ñoo xam ne nag mënuñu def thermoablation, dañ leen di bindal këyit ñu dem hôpital régional def foofu li ñuy wax colposcopie. Colposcopie aussi wàññi nañ ko, hôpital régional ñu lañ ko defee tous les mercredis. Vraiment daal, ren moom amuñu lenn lu ñuy wax lu dul sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Sage femme yi aussi, mention spéciale, parce que poste bu ñu dem fa la ñuy nekk di liggéey ba guddi ñu soog a dem ñibbi. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Tey aussi vraiment yaakaar naa ICP tey amul lu ñu wax, ndaxte am na sage femme, am na ay infirmier, ñëpp a ngi fi. Balaa maa jàll aussi, il faut que ñu wax gërëm CDS yi, ndax vraiment appuyé nañ ñu ak partenaires yi, mais CDS yi aussi li ñu def si journée yi, macha Allah. Poste bu ñu dem da nga naan poste bi moo gën a xarañ. Xam ngeen ko sax yéen ñi nga xam ne yéen def reportage. Dañu demoon Ndorong, ñu ne yaakaar Ndorong mooy gagné. Ñu dem Jalañ, Jalañ ñu foog gagné. Ñëw nañ Coofak, Coofak moom fekk naa mooy yenu raw gàddu gi. Te loolu yëpp nag ndimbalu CDS yi la. Bu CDS yi croisé woon seen loxo, mën na am li ñu am nii ba mën a organiser journée yi ba ñu réussir, duñ ko am. Kon ñoo ngi leen di gërëm di leen sant, ndaxte ñoom ñëpp ku ci ne koo wax danaan la ah, suñ population la ñuy defal. Gannaaw suñ population la ñuy defal, ñun tamit dañ ciy jàpp ci nuñ ci mënee, ndax CDS bu fi nekkee population bi la fi nekkal. Kon ñoo ngi leen sant di leen gërëm ci li ñu xam ne population bi noo tax ñu nekk fi. Mënuñu jàll te gërëmuñu aussi acteurs communautaires yi. Poste boo dem, ASC, relais, bàjjenu gox, des doom, kenn du des. Ñoom ñëpp ay jóg àndandoo, mobiliser wu di organiser ba nga xam ne ñun ñuy constaté duñu am problème. Dinañ ranloo femmes yi, dinañ def ay liste, dinañ nekk ci bureau yi di ñu jàppale. Kon ñoom aussi mention spéciale. Communication ñii ñoom ñoo, parce que ñoom ñaari caravane la ñu def, dañu def caravane dolliwaat beneen caravane. Donc moo tax Coofak tey kenn desul, ñëpp ñëw nañ. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, di sant aussi ba tey acteurs yi, ndax dama seetlu ne acteurs yi yemuñ seen poste de. Da ngay gis acteurs yu jógee yeneen poste ñëw jàppale si yeneen poste yi organisé. Loolu aussi ci déggoo ak manko ak bëgg seen liggéey moo ko waral. Kon nag mënuñu def lu dul sant leen, gërëm leen, ñaanal leen gudd fan ak wér.
Ci wàllub saytu wérgu yaram la ñuy desandi. Vacances santé patriotique nag di amal ay caravane ci gox yeeg goxaat yi ngir nag di saytu askan wi ci weeru octobre bile. Seenub caravane boobule nag ñu yegg si ci diwaan bu Kaolack. Docteur Mor Diagne nag moom mooy coordonnateur ba, la ñu ciy teewlu.
Rencontre bi, li ñu si mën a jàpp mooy benn caravane buy wër Sénégal, war a romb quatre régions. Si région yi nga xamante ne région centre Sénégal yi la, te région yooyu nag Kaolack bokk ci. Mi ngi jóge Diourbel, jaar région de Fatick, ñëw région de Kaolack, war a laalaat tuuti ci Fatick balaa moo dem Thiès. Caravane boobu nag ñu ngi ko tuddee VMP Rose, mooy vacances médicales patriotiques, par analogie ak li ngeen dégg yëpp ci ay activités de vacances, vacances agricoles patriotiques, cours de vacances patriotiques. Bii moom mooy vacances médicales patriotiques. Léegi nag bi ñu ñëwee ci mois d' octobre bi, compte tenu de défis yi am yëpp ci weer bi ci wàllum dépistage du cancer du col ak du sein, ñu coloré ko en rose, mu nekk VMP rose. Alors ñu koy def nag en collaboration ak coordination départementale dëkk yi ñuy dem. Moo tax fii ci Kaolack bi ñu ñëwee, ñu entrer en contact ak la coordination départementale, mu mettre ñu aussi en rapport avec la section communale, ndax comme si ville bi lañ koy defee, ak également waa MOJIP, parce que mooy entité bi nga xamante ne moom mooy gérer lépp loo xamante ni ne dafa jëm ci wàllum jigéen ci parti bi. Mais de notre côté également, ñu collaborer ci ak ministère de la Santé au niveau central et au niveau périphérique, ñu demander appui MCD, médecin chef de district, donc pour yenn yi nga xamante ni fii lañ ko soxla. Waaw, situation bi ñu ngi koy def au fur et à mesure. Li situation bi li ci ëpp mooy jigéen ñi ngi génn, ñu leen di dépister. Bu ñuy génn di leen dépister, day wane pertinence projet bi, ndax su fekkonte ni dañoo déplacé wu ñëw, gisuñu ku ñuy dépister, dañuy xam ne projet bi baaxul. Mais day wane tamit niveau d'organisation ñi ñu fi fekk, parce que ñoom également bu fekkonte ne li ñuy def en terme de sensibilisation, en terme de mobilisation pour jigéen ñi ñëw, su fekkee defuñu ko woon du am. Loolu nag aussi dafay gën a dalal suñu xel, xam ne am nañ ambition, intention yu rafet, mais aussi ñi ñu ko séqal ñoom ñi ngi ci liggéey bi, ñi nga xam ne ñoo ko war a jëriñoo tamit xam nañ, comprendre nañ.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu teeri ji ca diwaan bu Médina Yoro Foulah. PACASEN nag di jàppale bokk moomeel yi ci nag suqali seen gox ak itamit nag di leen jàppale ci ñuy tabax yenn ci bërëb yoo xamante ne bii dafay soxal askan wi. Ba tax na nag ñu dem ca Médina Yoro Foulah gannaaw nag 5 at ba ñu taxawee ngir dem gëstu ji mbir yi nga xamante ne bii sumboon nañu ko fa. Alaaji Alassane Diallo nag moom mooy coordonnateur cellule de communication bu PACASEN, la ñu ciy teewlu ci micro Pape Kadiali Badji.
Ñu ngi Médina Yoro Foulah, dañ fay ñëwoon nag di def benn tournée boo xam ne tournée information ak communication la. Tournée bi nag boo ko gisee, ñu ngi ko commencé depuis 2021 di ko def si gox-goxaat yi nga xam ne dañoo bokk si programme boobu naan ñuy PACASEN. Gox-goxaat yooyu nag toll nañ si 124. Boo gisee commune Médina Yoro Foulah bokk na ci, mais programme bi nag dafa xaw a uteeg programme bi fi doon am, parce que programme yi ñu fi doon gis, da ngay ñëw commune bi, doo ko laaj sa xalaatam, da nga naan ko may naa la ay kilomètres de route, wala naa ko dama lay tabaxal poste de santé, wala ne ko dama lay defal ay école. Mais commune bi chaque année dañuy teg ay charte yoo xam ne ku ko matal dañ lay jox ay ressources. Bu ñu la joxee weccet yooyu, dañ lay bàyyi ak sa coobare nga xool fañ koy investir. Léegi nag ñun tournée bii ñuy def pour xool 5 at yi nga xam ne PACASEN doxal na ko, bu ñu ñëwee si commune dañuy mën a waxtaan ak maire bi ak ñi muy liggéeyal, laaj leen ressources yooyu fan lañ ko def, laaj leen bañ koy def est-ce que population bi associé woon nañu, est-ce que priorité la woon, mais bañ ko defee ba pare est-ce que am na njeexital si askan bi. Bañ fi ñëwee nag, wax dëgg yàlla, waxtaan nañ ak maire ak équipe am, ànd nañ ñoo moom si terrain bi vraiment pendant plus de 3 heures de temps, ñu visiter investissement yi nga xam ne fekke nañ ko. Mais gis nañ ne wax dëgg yàlla commune boo xam ne la njariñu askan bi soxal na ko, parce que gis nañ ne si wàllu éducation tabax nañ salle de classe ak ay écoles yu bëri, si wàllu santé gis nañ ne équipé nañ seen poste de santé, si wàllu sport gis nañ ne def nañ stade multifonctionnel, gis nañ ne def nañ gare routière bu bees, gis nañ ne wàllu éducation aussi am na lu bëri luñ ci liggéey. Loolu day wane ne wax dëgg yàlla commune boo xam ne la modèle la si wàllu PACASEN par rapport ak réussite bi muy def chaque année, mais surtout par rapport ak investissement yi nga xam ne def na ko te lu am njeexital si askanu Médina Yoro Foulah lay doon. Programme pilote bi, li ñu naan programme parent bu njëkk bi, 130 milliards la pour les 124 communes, wax dëgg yàlla. Mais yàlla def na ne programme bu waroon jeex la décembre bi ñu jëm, mais autorités yi waxtaan nañ ak partenaires yi, surtout ku mel ni Banque mondiale ak Agence française de développement, pour que ñu prolonger programme bi mu 2 at. Moo tax décembre léegi dañ ko yóbbu ba décembre 2026, yokk tamit wecceet gi, parce que jëlaat nañu toll ni 70 milliards def si pour mën a permettre communes yu mel nii Médina Yoro Foulah ñu continuer di am ay weccet pour di ko mën a def ay secteurs yu am njeexital si askan bi.
Ñu bàyyi ko ca diwaan bu Médina Yoro Fula dem teeri ji ca Ndakaaru nag, màggal 50 atu foire internationale bu Dakar ak CICES nag ñu koy waajal. Tax nag ñu amal càpp ndaje ngir jukki lépp lu jëm nag ci bés boobule ak tëralin ba. Justin Correa nag moom mooy directeur général bu CICES, lañ ciy teewlu ci micro Arona Niang.
Tey la ñuy def lancement FIDAK yi nga xam ne moo ngi am du 28 novembre au 15 décembre. Sànq, comme ni ma ko waxee sama discours, bu weesoo FIDAK bi, dañuy féete les 50 ans bu CICES, muy doon xew-xew bu rëy bu am solo ci dundu foire bi. Mais ñëw di compter ci yéen journalistes yi, yéen ñiy relayer média bi, ngeen jël foire bi def ko seen moomeelu bopp, àggee ko fépp ba sénégalais fu mu munti nekk rek mu xam ni du 28 novembre au 15 décembre xew-xew bu mag moo ngi am fii ci Sénégal. Donc encore une fois di leen gërëm, di leen sant, donc di leen jox rendez-vous ci fan yi di ñëw ci benn randonnée pédestre boo xam te ñoo ngi koy def tamit. Ren exceptionnellement on a deux pays invités d'honneur, comme ni ma ko waxee ci ndorteel bi. Deux invités d'honneur parce que ñaari fête la ñuy feetu daanaka. Tey bu ñu nee FIDAK, foire internationale de Dakar, également dañuy célébrer suñu 50 ans CICES. Te ma yokk ci sax, mënoo célébrer 50 ans CICES te xalaatoo le président Léopold Sédar Senghor, ndax bâtiment yii nii tey bu amee, Yàlla ak Léopold Sédar Senghor la. Donc Léopold Sédar Senghor ci année 1970 déjà la jëloon ni bëggoon Sénégal nekk benn marché sous-régional bu mag, ñëpp di fi daje, rendez-vous du donner et du recevoir nu mu ko waxee. Moo taxoon ci at yooyu noonu mu xalaatoon ni def fi benn centre commercial bu rëy a rëy bu mucc ayib pour que Sénégal nekk au cœur en fait de l'économie en fait sous-régionale. Moo tax foire bii ñu ñëw dañuy préparer également benn exposition boo xamante ni dañ koy jagleel le président Léopold Sédar Senghor. Lu tax ñu tànn tey deux pays invités d'honneur, sànq maa ngi koy wax ci tubaab, tey ren la ñuy féete suñu 50 atu CICES. At bu nekk daa nañ féete FIDAK muy foire internationale de Dakar. Ren dañuy féete FIDAK, féete également les 50 ans. Tey moo tax ñu invité tey deux pays invités d'honneur, muy Rwanda, muy Guinée.
Ca ndaje googule sax naka la ñuy desandi, mu di thème ba la ñu nar a waxtaanee, fësal ko nag ci foire internationale bu Dakar ci atub ren jile nag, ci wàllum tourisme nag lay doon, bu ñu sukkandikoo ci wéyalu kàddu Justin Correa. Arona Niang moo ko taataan.
Thème ren bi ci tourisme la wax, mais Rwanda ku ko jël xam ni ci misaal tey Afrique tourisme kenn rawu ko ci. Rwanda doon dëkk boo xamante ne mun nañ cee jàngee lu bëri ñun pour mun a propulser suñu tourisme. Donc di profiter di gërëm di sant seen ambassadeur bi fi nekkoon, gërëm également di sant ambassadeur rwandais bu fi nekkoon. Donc en termes de visite ren ñoo ngi attend xaar pas moins de 300 000 visiteurs, moom la ñuy xaar rek. Daaw ñoo ngi woon ci presque 2000 exposants. Ren également mun nañ yokk exposants yi. Maa ngi koy wax directeur commercial bi, il faut que mu yokk loxoom. Ñooy xaar pas moins de 3000 exposants. Di woo également tout le gouvernement ñu ñëw, parce que daa am loo xam dañ koy tuppee les stands institutionnels. Stand yooyu dañ koo jagleel gouvernement bi. Lu gouvernement di def ci secteur d'activité lépp lu muy def, mu ñëw jëmmal ko foofu, sénégalais ñëw gis li ñuy def. Mu am lenn lu am solo, sànq ndaw si dafa poser question sur souveraineté économique, mu doon lu am solo ci ñun souveraineté économique. Ba tax na ci xarala yu bees yi dañuy développer benn plateforme bu ñu duppee Foire Connect. Mais Foire Connect boobu, produit yi ñu si bëgg a fësal, produit yi ñu si bëgg a jëmal, mooy produit yi ñuy béyee fii ci Sénégal looñ fi bëgg a jëmal. Donc bépp opérateur économique bu fiy ñëw, boo amee stand, ñun dinañ la ubbil suñu plateforme, suñu boutique en ligne pour ñu mën a jëmmal Sénégal liñ fiy béyee. Te dafa am solo trop parce que encore une fois Léopold Sédar Senghor bi muy def foire bi, c'était pour peser sur la balance commerciale du Sénégal de par nos exportations. Malheureusement exporté wu li ñuy importé ëpp fuuf ñun li ñuy exporté. Boo jëlee 2023, la balance commerciale était déficitaire de presque 4000 milliards. Déficit boobu nag, il faut que ñu résorber gap boobu. Pour résorber ko, il faut que ñu bëy li ñuy dundee. Donc gouvernement bu bees bi ak le président Bassirou Diomaye Faye, foofu lañ teg seen gis-gis. Ñun itam foofu lañ leen di gunge, fan lañ leen di jàppale. Ren boo leen gisee ñu def foire bi mu tàmbali le 28 novembre, première édition FIDAK en 1974 moo ngi am exactement le 28 novembre 1974. Donc jour pour jour pour célébrer 50 ans yi moo tax tey ñu jël même date yi defee ko fa.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ci ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saloum, Bawol ba jàpp Waalo. Ñu dem ci langu ko politique geek campagne yi. Coalition Ànd Beesal Sénégal, Abdoulaye Sylla moo ko jiite nag, tàmbali nañu seen campagne ca diwaan bu Touba, seeti ji nag ki nga xamante ne bii moo di xalif général des Mourides, waaye ziyaare ji tamit nag bërëb yu tedd yi nga xamante ne bii ñoo faytee ca diwaan bu Touba. Mamadou Moustapha Mbaye la ñu ciy teewlu.
Coalition Ànd Beesal Sénégal te Abdoulaye Sylla jiite ko ngi tàmbali campagne électorale am ci dëkk bu sell bi di Touba, doon wër ci kilifa diine yi ngir waxtaan ak ñoom. Abdoulaye Sylla moom mi nga xam ne moo jiite Ecotra, jiite liste boobee di Ànd Beesal Sénégal, jot a day xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne moom moo ko dalal fi nga xam ne moom mooy Daaru Minam. Serigne Mountakha Mbacké daal di koy sant ci li nga xam ne jot na ko def ngir yoonu Mouride, muy jamonoy màggal, liggéey yi nga xam ne mi ngi ko fi amal, waaye yenn ci ay xabru yi nga xam ne ay xalif généraux ñoom ñoo fa ne, mu daal di koy yeesal, daal di koy defaraat ba mucc ayib. Serigne Mountakha Mbacké daal di koy sant ci lu nu mel, waaye daal di koy ñaanal. Abdoulaye Sylla mi nga xam ne moo jiite woon délégation mu am solo jot a yëkkati ay kàddu sant bu baax a baax Serigne Mountakha, waaye di wax ne faaw rek ñi nga xam ne ñooy kilifay politique yi def seen kéemtalaay kàttan ba li nga xam ne moo jëm ci wàllum ngëm-ngëm ñu fexe ba daal di koy jox dayoom, ndax te nit ñi ci boppam politique kese ñoru leen, waaye diine ci boppam mooy li nga xam ne bu taqaloo nit faaw rek nga bàyyi ko xel ba doo ko ci gaañ. Abdoulaye Sylla di wax ne jéego yooyu nga xam ne kon def na ko ci kanamu Serigne Mountakha, dina ko def ci kanamu yeneen kilifa diine yi laataa muy dem foofee nga xam ne mooy Mbàkke ngir awal fa meeting bu njëkk. Mamadou Moustapha Mbaye, Touba, Alfayda FM.
Ba léegi rek dañuy dellu si fii ci diwaan bu Kaolack nangaan. Ànd Soqali Production Transport ak Commerce tàmbali ñoom itamit nag seenub campagne, ànd ceeg seenub tête de liste bi nga xamante ne bii moom mooy Alassane Ndoye. Ñu teewlu ay kàddoom.
Ku xam Alassane Ndoye xam ni kenn musu koo dégg ñu ni jóge na si parti bi mu nekkoon, dem na si beneen parti. Loolu jikki yenn politiciens yi la, mais Alassane Ndoye bokkul si ñoom. Alassane Ndoye dafa weex rek, waaye du weex ba pare suba mu ñuul. Beneen bi ci des mooy turu liste boobu ñu leeral. Xam nga laab mën nañu ko tekkee nit ku set, waaye réew mi dañoo bëgg képp ku ñu ko jox, soo bëggee màmm, loolu ñuy wax fas bu màmm, lu koy téye laab. Kon laab fal jikko, laab tekki na ñaari mbir yooyu. Bi ci des nag, maa ngi fii Kaolack, waaye am na waaju yi tibb suma tànk de, waaye gis nga ñaay bale mu dem jàpp ni moom dong moo fay gaynde, waaye gaynde yu jigéen nga fa sa biir dëkk ba di ma fa tawal. Ma wax ni maa ngi fii Kaolack, waaye Sonko mu ngi sama biir dëkk man. Waaye na xam ne ay Alassane Ndoye yu bari ñoo nekk foofu Jandeer. Man Jandeer laa juddoo, mosuma koo génn, du ma fanaan àll. Kon nag maa ngi wax sama mbokki chauffeur yi, suñu mbokki syndicat yi nga xam ne dégg naa tey ñenn ñu wax ni képp koo xamante ni kii watooloo Sonko war nga transport. Ma ni kooku loolu noonu la ko gisee moom, waaye yaakaar naa ni liste bi ku ko watewul yow yaa war transport. Kon nag maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Ñooñu nag bañu ñu sax transport, dañoo réer. Nit nag bu réeree dañ koy gindi, ay mbokkam dañ koy gindi. Kon ñooñu nañu dem gindi leen ñu ñëw wate liste bi nga xam ne mooy liste transport commerce, mooy liste sénégalais yi. Man damaa dem République tchèque, Abdou Karim Seck mii laa àndaloon, matagul 3 weer. Am na benn place publique boo xam ni dëkk ba foofu la ñuy defa fekk. Bi ñu ñëwee dañoo ñëw fekk kenn xamul ñaati nit ñoo nekk foofu. Xam nga lu ñu doon seetaan, dañu wax ni comme député yi nga xam ni bu ñu demee Assemblée nationale dañuy wax naan député nangam laa, député nangam laa. Ñooñu mel noonu, ñooñu la population ba fekk ci assemblée ba. Assemblée ba troisième étage la, ñu kidnappé leen, di leen jaarale ci fenêtre yi, ñuy daanu ci suuf. Fu fi député daanu woon dañ ko def croix, muy 28 croix. Dama ni sénégalais yi ñu am fulla, député bu demee assemblée di fa nekkal parti, nekkaloo fa askan wi, na la population boobu fekk foofu mënal la ba nga boo léegi dootoo ko dolli.
Pape Babacar Ndour nag moom mooy président gare routière bu Kaolack nag, mu teewoon ca ndaje campagne bu Ànd Soqali Production Transport ak Commerce. Moom nag la mu ca xam daal mooy am na yaakaar ne daañu am kale nekkal ca penc ma. Kaddu Pape Babacar Ndour lañ ciy teewlu.
Waaw, xam nga ñun ay chauffeur lañu. Yaakaar naa ne démonstration de force bi tey jii amul kii parti Pastef la bokk, maa ci Amadou Ba, maa ci Macky Sall. Tey jii chauffeur moo gis ne secteur bi dañ ko menacé, donc dañoo war a def bloc pour am ay député yoo xam ne ñoo leen di waxal ci assemblée ba. Moo tax tey jii ñi ngi fi gis am na ñoo xamante ne ci yeneen parti lañ bokk différent, waaye nag def nañ benn bloc pour que Alassane Ndoye mi nga xam ne moom lañ jiital secteur du transport, suñu yaay Ndiouk Mbaye tege ca, Dame Lo di nekk président garage Dakar, nekk président national du chauffeur yi, nekk troisième position, ak ñeneen sax. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ñu ba ñu yóbbu leen assemblée, parce que mooy rek li jig chauffeur. Xam nga secteur transport dafa yaatu, parce que biir gare routière yi ñun ak jaaykat yi benn lañu, ouvrier yi, mécaniciens yi ak vulcanisateurs yi.
Ak tôlier yi, ñun ak ñoom benn lañu. Donc suñu secteur bi dafa yaatu, waaye ñu ngi ñaan képp koo xamante ne rek yaa ngi ci secteur bi nga jàppale ñu, ñu mën a am ay député. Ndax ñi nga xam ne ñoom lañ jiital, wax dëgg Yàlla, ku mel ne Alassane Ndoye, ku ne xam na ko, moom day défendre chauffeur. Mais ku mel ne maire Ndiouk Mbaye, nga xam ne moom monde rural bi, moom présidente la partout ci Sénégal, moom am na fa ay nit. Ku mel ne Dame Lo, li mu def ci lu baax ku ne gis ko xam ko. Yaakaar naa ne liste bi dañ koy voté, incha Allah.
Ci campagne yi la ñuy desandi. Parti politique bu nekk nag ak na nga koy tàmbalee, bokk ca nag Takku Wàllu Sénégal. Ñoom nag nañu tàmbalee seenu campagne daal mooy seeti ji kilifa diine yi, dem sàkku ji ñaan ca ñoom. Kaddu Ahmed Youssouf Bengelloune la ñu cay teewlu.
Waaw, lu ñu mën a jàpp mooy tey dañoo tijji campagne électorale. Ñun nag nuñ ko marqué bés bi mooy dañ ne balaa ñoo def dara dañuy dem ci kër diine yi, ñu ñaanal ñu, jox ñu ndigal ci su ko defee ñu mën a dugg ci askan wax ak ñoom, ñaanal ñu pour jàmm du Sénégal am mu continuer, waaye tamit ñaanal ñu pour élection yi mu déroulé ci jàmm ak salaam. Ndax nag nañu weesu Sénégal ci lenn mooy élection am muy ànd ak violence. Ci dëgg-dëgg loolu du def lu dul tardeel ñu, comme nu muy amee ci yenn réew yi, élection dafay am ci jàmm ak salaam. Loolu ñun Sénégal mérito nañ loolu. Moo taxoon tey ñu dem ci kër diine yi, wax leen ñu ñaanal ñu pour élection yi ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbi alamin. Dem nañ fa tamit, recueillir nañ ñoom seen i doléance. Am na ñoo xam ne jox nañu seen doléance. Wax dëgg Yàlla noté nañ ko, di ñaan Yàlla bés bu ñu Yàlla delloo ci assemblée bi, incha Allahu rabbi, man ak sama sœur Aïssatou Ndiaye, madame la maire, incha Allah seen doléance yooyu dinañ ko porter ba pare suivre ko. Waaye tamit ñoom jox nañu ay conseils. Ñoom xamal nañu ne jàmm lañ soxla ci dëkk bi, xamal nañ ne Sénégal dëkk jàmm la, xam nañ ne Sénégal première richesse am jàmm la. Moo tax ñoom it conseillé nañu que wax dëgg Yàlla bëgg nañ dégg campagne boo xam ne ci ay idée lay lal, du nekk campagne boo xam ne ay invective ak ay saaga moo koy lal. Loolu la ñu conseillé. Ñun tamit ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Lu tax nag ñu dem ci këri diine yi? Ñu dañoo gis ne Sénégal su fi jàmm gi amee, c'est parce que dañoo am ay këri diine yoo xam ne ñoo ŋànk les bases de la société. Ñun këri diine yi dañ leen fulaal. Loolu nag du def lu dul répondre idéologie bi suñu mentor Macky Sall am. Gis ngeen ko bu mu fi nekkee, këri diine gu ci nekk ñëpp def na ci loxoom.
Ca wéyalu kàddu Ahmed Youssouf Bengelloune nag, mu nga cay xamle li tax nag ñu tàmbale seen campagne ci kër diine yi ak yéene gi nga xamante ne bii Takku Wàllu Sénégal am na ko daal ngir réew mi gën a mën a suqali ko, waaye tamit nag ngir ñu mën a am baat ca penc ma. Wéyalu kàddoom la ñu cay teewlu.
Looloo tax nag ñun buñ ne cëpp ne dañoo war a commencer campagne rek, ñu dem ci kër diine yooyu noonu pour wane ne Sénégal suñ modèle de vivre ensemble bu ñu am dafa reposer wu ci ay kër diine ak ci tarixa yi. Looloo tax ñu dem ci tarixa yëpp. Tey def nañ une grande partie, dinañ ko eggali suba incha Allah. Nag fii ak quelque temps da ngeen gis que nous allons investir carrément le terrain, wàcc ci terrain bi. Mais avant ñu doon def loolu yëpp, tey dañoo demoon sàkku ñaan, di ñaan Yàlla defal ñu élection jàmm ak salaam, Yàlla tànnal ñi nga xam ne réellement dinañ teewal askan bi ci Assemblée nationale, porte seen doléance. Gëm naa ne ñooñu nekkuñu ñu dul ñi nekk ci liste Takku Wallu Sénégal. Liste Takku Wallu Sénégal tabb nañ ci département yëpp ay députés yoo xam ne am nañ expérience, am nañ background, rawatina ci département Kaolack bi nga xam ne ñaar ñi ñu tabb ñëpp c'est des députés sortants et que am nañ expérience boo xam ne ci Assemblée nationale bu kenn dul naa table. Am nañ tamit expérience ci wàllum gouvernance territoriale. Je pense que c'est cette équipe là qui est la meilleure yi nekk ci liste yi nekk Kaolack yëpp et que les populations de Kaolack dinañ voter cette liste là, muy liste Takku Wallu Sénégal mi nga xam ne président Macky Sall ak l'ensemble des frères libéraux yi nga xam ne à un moment ku ci nekk da nga demaloon sa yoon, ñoo dajalewaat pour retrouver autour de l'essentiel. L'essentiel, c'est quoi? Génn Sénégal ci guddi gi mu nekk. Ndax nag ñëpp gis nañ ko depuis 7 mois, Sénégal ci anam yu bëri mu ngi nekk di dellu ginnaaw. Nag loolu nag su amee, ku ci nekk da ngay fàtte sa bopp, jiital li nga xam ne moo ñu mag ñun ñëpp, muy Sénégal. Loolu nag la famille libéraux yi def, dajaloo ñoom ñëpp. Am ñeneen ñu leen ci fekk si nag ñoo xam ne nekku ñoo d'obédience libérale, ñu boole doole yi, ñoo xam ne Sénégal la leen doy, askan bi moo leen tax a jóg. Ñoom ñëpp boole seen loxo teg coalition bu mag bi tudd Takku Wallu Sénégal.
Campagne up nguur gi nag ci seen buntu parti politique bi di Pastef ci diwaan bu Kaolack nag, demoon nañ ca marché central bu Kaolack nag ci njiitalu tête de liste départementale bi di Roqiatou Ndiaye. Mu xamle nag ci teewaayam boobule ne ki nga xamante ne moo di ilimaanu jëwri nii di Ousmane Sonko dina dikk fii ci diwaan bu Kaolack. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Waaw, di gërëm ñëpp encore, di nuyu kilifa diine yi. Tey dañ ñëwoon Kaolack ci commune bi, précisément fi nga xam.
Ne ni moom mooy ci marché central ngir ñëw rencontrer commerçant yi nga xam ne ñoo fi nekk ak tailleur yeeg képp koo xam ne rek yaa ngi yëngu marché. Te ñëpp xam nañ ne marché aussi locomotive la ci ñi nga xam ne ñoo dëkk ci biir commune bi, mais aussi ci département bi. Moo waraloon ñu ñëw fii ñoo présenté waale flyers yi ak spécimen bi nga xam ne moom la ñuy voté, mais aussi invité waale à la population, xamal leen ne le premier ministre du président du parti Pastef Ousmane Sonko dina nekk Kaolack, incha Allah rabbi. Na ñëpp génn teertu ko, incha Allah, mu wax ak ñun ci li nga xam ne moom la préparé pour pôle centre bi nga xam ne nii Kaolack moo koy polarisé. Su nekk loo xam ne duñu naagu, ndax ñun suñ président tey bu doon naagu kese, président parti Pastef day toog tax mu war a ñëwaat fii zone centre wax ak ñun, war na mën a tax ñu xam ñun duñu sa naagu te amuñu dara lu dul population bi. Lii lañu xam 2017, nii la ñu campagne 2019, nii lañu campagne présidentielle 2022 noonu, 2024 bi tamit noonu. Tey aussi dañuy continuer di ko continuer di ko.
Bi ci askan wi
Waaw, wax ak askanu Kaolack rek, xamal leen ne voté woon nañ certes massivement le 24 mars bi passé, mais nañ confirmer seen vote le 17 novembre bi di ñëw ngir projet de loi yi nga xam ne war nañ ko voté te mu am njëriñ ci askan bi, réforme judiciaire yi nga xam ne war nañ ko def am njëriñ ci askan bi, ak programme bi nga xam ne moom la ñu proposé woon askan bi ba ñu voté, ñu mun koo dérouler, incha Allah rabbi, Kaolack mun a changé. Parce que nag programme bi nga xam ne nii le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, joxe woon na ko, am na ci point yu essentiel yoo xam ne ñun Kaolack ñun ñoo ko moom. Am na plan d'assainissement boo xam ne nii ñun Kaolack ñun lañ ko jagleel, te ñëpp xam nañ suñu problème majeur c'est l'assainissement. Am na tamit pôle yi nga xam ne am nañ ko, le pôle centre bi nga xam ne Kaolack fii daanaka moo koy polariser. Li nga gis li nga xam ne jëm na ci mbéy, surtout agriculture, ñu war a réformer l'agriculture de l'arachide, mais aussi transformation bi nga xam ne ni ñu ngi ko ciy waajal, mais aussi emploi bi nga xam ne ni war nañ ko mën a am su fekkee ne teg nañ industrie yi nga xam ne nii ay PMI yi nga xam ne moom la ñu war a teg fii au niveau de Kaolack, suñu ndaw mun faa dem liggéey, suñuy jigéen mun faa dem liggéey. Waaye yemuñu foofu, port de Kaolack bii ñëpp xam nañ suñu problème la, li mun a employé ci ay jeunesse ak femme bëri na, te ñu war ko draguer encore ngir mun a permettre grand bateau yu mag yi mun di fi ñëw fii.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Jaajëfal la bu baax a baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew yi doore ko ca réew bu Maroc, wax ci nag tukki nemmeeku bi nga xamante ni kii di njiitu réew bu France nag di Emmanuel Macron war na ko amal nag, door ko ni ni démb ci altine gi. Mu war a am tollo 3 fan yoo xamante ni nag moom mi la di Emmanuel Macron dana fas yéene nekk foofu ca réew bu Maroc. Lépp na bokk na ci nag jéem a xool ni ñuy def ba renforcer li nga xam wàllum lëkkaloo bi, maanaam coopération bi nga xamante ni jamono toll nemmeeku nañu ni mu ngi commencé am ñagas-ñagas ci diggante ñaari réew yi, réew bu Maroc ak réew bu France. Dina mën a si jàpp nag bokk na ci mébét yi nga xamante ni nag kii di njiitu réew mi nag bëgg na nag gën koo renforcer yi, wante tamit li nga xam wàllum koom-koom bi nga xamante ni war na am ci diggante ñaari réew yi, wante tamit signature de contrat yi nga xamante ni war na am ci yenn ci entreprise yoo xamante ni ñu ngi nekk foofu ci réew bu Maroc ngir kat suqali nga xam wàllum koom-koom bi. Ñu jàpp ne nag mbir moom dana doon loo xamante ni nag luy jàppale baax a baax réew bu Maroc la ci wàllum suqaliku.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ca Espagne, wax ci nag manifestation boo xam ne jot nañ ko amal na ni ngi di démb nag. Lépp nag bokk na ci nag xeex ak li nga xam wàllum immigration illégale bi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku nag, rawatina foofu ca île de Canaries bi nga xamante ni jamono toll ñu ngi gis ne nag ay doomu aadama yu bëri bëri nañu faral di wàcc ci gox boobule ngir ka mën a rëcc dugg ci biir réew ma nag. Li nag mën si jàpp nag archipel bi nga xamante ni moo di archipel espagnol bi nag mu ngi waay di dalal nag ay doomu aadama yu bëri bëri yoo xamante ni ñuy faral di jóge ci yeneen réew yoo xamante ni nag ñu ngi bokk ci àdduna bi, bëri loolu te fas wute loolu te fasantikoo di faral di dugg ci nag ci réew bu Espagne nag, jaaree ko nag ci yéen ci ay bateau wala sax nag ay gaal looco.
Xabaar yi bitim réew.
Wax ci élection présidentielle yi foofu ci réew bu Uruguay yi, ginnaaw nag mi nga xam ne jot nañu amal li nga xam moo di premier tour bi nag, jamono toll mën a si jàpp ne nag dàqante bi nag mu ngi war a am ci diggante ñaari ñi nga xamante ni kenn ki nag ab professeur, kenn ki bokk ci gauche bi. Mu doon loo xamante ni nag luy mucc ayib lay doon, ndaxte nag waxtu bi toll nemmeeku nañ nag ki nga xam moo devancé ci lu tollook 100 boo jël 43.9 ñoo xamante jot nañ ko votel, wante tamit ci topp si ginnaaw am 100 boo jël 26 yoo xamante ni nag jot nañ ko woteel. Li ne mën a si jàpp ne mooy war a dem ba nag ñu amal li nga xam moo di ab deuxième tour ci élection yi foofu ci réew Uruguay yi, ñu fas yéene ko amal na 24 ci weeru novembre bu ñu fas yéene dënmal.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la, gërëm la baax a baax, soxna Mariama. Fii la yem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm tukkum jàmmal nga am jàmm, yàlla na ñu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak fédération sénégalaise bi yore wàllum boxe nag bi tasek taskatu xibaar yi ginnaaw bi gën a defee jaleeru ju rëy. Juróom-ñaari médaille la ñu fa jële, ñenn si ñoom sax démb am na ay kàddu yu ñuy yëkkati, ñu déglu leen.
Te dama jàpp ni lii c'est le début du commencement, ñi ngi doog a démarrer liggéey boobu nag. Bu demee ba am ba ñuy wax Sénégal au niveau mondial, ba ñuy wax Sénégal au niveau international, ba ñuy tudd Sénégal au niveau africain, ba nga xam ne léegi boo tourné ci mbedd Sénégal yi foo taxaw ñuy wax boxe, c'est grâce au président Mamadou Mamoun Sène. Ndax man dama jàpp ni genre nit ñi Mamadou Mamoun Sène, Sénégal dañ leen war a jàppale, ministère dañ leen war a jàppale, le président Bassirou Diomaye dañ leen war a jàppale, ndax dañoo jóge ci privé bi, am seen société, jël seen xaalis bi ñu nekk seen société ak seen njaboot di ko xañ seen bopp, di ko dugal ci boxe. Te tamit c'est un investissement sans retour sur investissement. Ñëpp xam nañ sport association amul dugal gagné, da ngay dugal pour sa dëkk, amul retour sur investissement. Donc dañ koy jaajëfal, di ko sant, di ko gërëm ci turu famille de la boxe yëpp, ci turu le président Diomaye Faye, ci turu madame Khady Diène Gaye, ndax li muy liggéey nii ñoom la koy liggéeyal, ndax fédération délégataire de pouvoir la, dañ koo dénk muy liggéeyal Sénégal dans le bénévolat. Bu ñu jógee ci moom aussi dañuy sant entraîneurs yi ak staff bi ñu àndaloon, ndax monsieur Bolle Gueye, Thierno Omar Diallo, Djibril Seck, docteur Pape Ibrahima Sagna, Djibril Kandji ak entraîneurs yi Asfali Ibrahima Sarr ak entraîneurs yi nga xamoon yëpp dañoo jàpp ci préparation bi ak durant la période de compétition, ñoom ñëpp dañ cee jàpp ba ñu àgg fi, dañ leen sant leen gërëm.
Mu nekkoon ñi nga xam te ni moom mooy doomu Sénégal yi am ndam lu rëy loolu ci championnat bi, am fa juróom-ñaari médaille. Ñu waxtaanee li nga xamante ni moom mooy football ca denduk Europe. Tey coupe Allemagne moo am ak 16e de finale yi. Leipzig mooy laaleeg Sankt Pauli bu 5 waxtu jotee, Augsburg di laaleeg Schalke 04 ci boobule waxtu, Bayer Leverkusen di laaleeg Elversberg ci boobule waxtu, Wolfsburg di laale ak Borussia Dortmund bu 7 waxtu jotee ba teg 45. Ca Italie, fukkeelu bëccëg bi Calcio bi lañ fay amal. Cagliari di laale ak Bologne bu 5 waxtu jotee ba teg 30 simili. Lecce di laale ak Hellas Verona ci boobule waxtu. AC Milan di laale ak Naples bu 7 waxtu jotee ba teg 45. Ñu waxtaane football ci jigéen ñi ak wàccaay Coupe d'Afrique des Nations. Équipe nationale bu Sénégal nag amoon na jongante xarito bu mu am digganteem ak Tanzanie, waaye jongante baa ngi amoon ca Casablanca. Ñaari équipe bi nag ku nekk benn bal nga dugal ci sa camp wu moroom. Ñu jeexalee ko ak lamb. Ñi di Albourakh Events daal dinañu tëgg combat choc, combat derby ci diggante ki nga xam te moom mooy Ada Fass ak Luis Ndiago, di combat boo xamante ni jàpp nañ ko ci weeru sulet atum 2025. Luis Ndiago nekk mi ngi nekk ci écurie Jàmm Gën, Ada Fass nekk ci Fass Benno, di ñaari xale yoo xamante ni ñoo bokk génération, waaye tamit derby la boo xamante ni ñii di amateur yi ñu ko doon xaar. Ma ngoog Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi kaay L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum fitna, xeex, tojantey bopp, tuur deret, lakk, taxal ay barab moo xam ca Ndakaaru njaay. Allah, Vox Populi ne lépp nag ci campagne électorale bi la nim tàmbalee ca Ndakaaru baaxut de. Yaw seetal daluwaayu Taxawu Sénégal bu ñoom Khalifa Sall fañ koo taxal, lakk ko ba mu def dóom ci xanam gu ñaaw. Lu ko jiitu, convoi Abbas Fall bokk Pastef fa doon wër biir Dakar, moom itamit seen convoi ba fañ leen a songu, agressé leen, dal seen kaw, gaañ leen ba ñu yéen yóbbu hôpital. Yéen kaay bi ne Khalifa Sall fa wax ne moom fay porter plainte, ndax nee na lii ñu def daluwaayu Taxawu Sénégal, taxal ko, lakk ko nii ba mu xëm ak ay cocktail molotov, lii jëfu criminel la, te ñun xam nañ ñi ko def, ndax mbooleem image vidéo yi ci caméra de surveillance mi ngi nii ak ñun, te ñun duñ nangu mukk ñu ñuy def yenn yi. Ñoom ñi ñu ko def nag faa bëgg ñu xam ne ñoom ñëpp am nañ ay kër, te ñun xam nañ seen kër ya. Barthélemy Dias feelu ko ne jëwriñ ji ñu dénk wàllu biir réew mi ak jëwriñ ji ñu dénk wàllu yoon, fii la ñuy xamee ndax ñoom fa ñoo far wala faruñ, ndax lii ñu def jëfu criminel la, fa ñaaw ba ci kanam Yàlla, te ñi ko def fañ koo waaj def ko ñoo ko tey. Te su fekkente ne Abbas Fall bu Pastef su fekkee tey këram la fanaan ci guddi, su boobaa nag mooy ne jëwriñ ji dénk wàllu biir réew mi fa far, jëwriñ ji dénk wàllu yoon it mooy fay par la, ndax kii war ta fanaan këram. Réew mi yéen a kaay na daluwaayu Taxawu Sénégal fañ koo rajaxe ba mokk, taxal ko ba mu def doom, nañ ko def fa ñaaw ba mu jéggi dayoo. Mu tax Xalifa nee na man faay pelante de, ndax image yaa ngi ni, vidéo yi boo xoolee sax ci yéen a kaay ba fa nga koy gis. La Dépêche yéen a kaay ne wàllu fitna ci jamonoy campagne élection yoon fu ko xaaye, te ku ko def fañ lay teg ay daan. Le
Soleil yéen a kaay ne fitna jànga Ndakaaru de ci campagne bi. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu biir réew mi nag fa génn wax, ma ngay artu ne fa ñuy ubbi enquête ngir xam ana ñan ñoo def jëf ju ñaaw jëlee ca dalwaayu Taxaw Sénégal ba. Waaye tamit nee na fa ñuy ubbi enquête ngir xam ana ñan ñoo daloon ci kaw waa Pastef ya ca convoi Abass Fall ba ba gaañ leen. Waa APR yi, farandoor Macky Sall yi, ñoom fa ñoo ñaawlu jëfu bandi criminel ya nga xam ne fañ koo def dalwaay Taxaw Sénégal ba. Ba pare fa ñoo tëkku na ñoom it fa ñu fayeeku, ndax ku leen xokk fañ lay xuri te lu ji njaaga. Fa ñoo wax ne waa Pastef yi ñooy njaag. Vox Populi mel ni ku naan leen na seen xol sedd. Jëwriñ ji ñuy dénk wàllu yoon fi mu toll ni fay rëbb, ma ngay wër ñi def jëf ju ñaaw jooju ca daluwaayu Taxaw ba. Waaye nag ci ñaari côté yëpp lañ koy wër, maanaam enquête bi fañ koy wër ca biir waa Pastef ya ak tamit ca biir waa Taxaw ya, ndax lu nekk mën na ci am. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu biir réew mi nag moom fa xoote ak dal ak jàmm lu jëm na ci kaaraange askan wi, ñoom fañ koy sàmm. Wal Fajiri yéen a kaay ne violence, fitna ji nga xam ne moo tàmbale ca Ndakaaru, lu dangereux la, baaxut de, fa mën a jur xaw xay. Ah, yow, Taxawu Sénégal seen daluwaay ba fañ koo taxal ba mu tàkk jëppét. Abbas Fall ñu dégg ko muy xoo ay militant Pastef ne bu subaa bu ngeen ñëw yéen ñëpp na ngeen xande ay ngàndaay, jaaseeg paaka. Ah, ñu déggaat Barthélémy Dias moom itamit wax ay militant am na leen fa ngeen a war a fayeku, fa ngeen di aar seen bopp. Waa loolu foo ngeen ne dana jur jàmm. Anta Babacar Ngom bokk ca Sàmm Sa Kàddu moom fa wax na ñun suñ combat nekkut ay fitna ak ay xeex, ñun suñ combat ci ay idée, xam-xam la. Le Quotidien yéen a kaay ne en tout cas lii xeeñ daal moom neexut, fañ cee war a jóg taxaw balaa làmbaaye ñaaw, fitna ji baaxut de. Abbas Fall nag nee na man li ma waxoon keroog faa meroon moo tax ma wax ko, waaye maa ngi ciy jéggalu société civile bi ne voilà, loolu moo tax nag yéen ñëpp, rawatina policier, ngeen war a ànd ak dal. Sud Quotidien ne monte président Diomaye Faye wax na ko, ñaan na leen te xoo na leen ci jàmm laata campagne bi tàmbali la ko wax. Waaye fa mel ni waxam ja kenn déggul ko ci ñoom, ndax lam doon bañ tey am na, muy fitna ji, ndax ñoom fa ñoo war a xam ne fitna taxul sénégalais yi fal la. Enquête yéen a kaay ne ñaari wàll yëpp nag ku nekk ma ngay joxoñ baaraamu tuumam ne moom moo ma attaqué, man tamit ma fayeku. Keenaan faa ko attaqué wut, moom fa maa attaqué, muy diggante Pastef ak Taxaw, ku nekk ngay tuumaal moromam. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne candidat bi ñuy wax Abdoulaye Sylla é fa wàccee Touba de, ngandum ponk lu maamu mitin, mbooloo mu bëri bay tuuru, fa ngay xool ba fa sa bët yem, kenn mës ta gis li ni mel. Abdoulaye Sylla, laa illah, démonstration de force moom la fa def. Ba pare nag fa dékku Ousmane Sonko ca Jurbel gam doon amalee mitinin ba, fa ko wax na ko: yow Sonko, faa bëgg nga ñëw ñu toog def débat ci télévision bi, Sénégal yëpp di ñu seetaan, su boobaa ma jàngal la ni ñu yoree réew, dara xamoo ko. Amadou Ba nag, Abdoulaye Sylla fa ko wax na ko: yow sa jamono weesu na, réew mi defal na la lu nekk, fa ngaa war a retiré dem toog. Yor yor yéen a kaay mel ni ku naan ko Abdoulaye Sylla, Ousmane Sonko moom ngay waxal. Démb ca diwaanu Mbuur nag, ginnaaw buñ ko lalalee tapis rouge, moom Sonko fa faa yëkkati kàddu ne ñun amuñ droit ci lajji, ndax sénégalais fa ñoo wóolu, am ci ñun yaakaar. Vision Sénégal 2050 bii pour yéen ndaw ñi la, su ngeen ñu jàppalee seen bopp ngeen jàppale. Fa caa yokk moom Sonko ne ñun fa ñoo bëgg a débat ci ay idée, wax xam-xam, waaye ay saaga ak wax yu ñaaw déedéet. Waaye problème bi ñu am mooy dafa am ay tête de liste yoo xam ne kenn mënta débat ak ñoom, ndax ñoom amuñ sax baccalauréat, maanaam seen njàng soriwut. Waa kii kan lay waxal? Vox Populi ne ca Mbuur googu sax Sonko moom fa tàmbali débat bi mu bëggoon a def ak Amadou Ba. Ah, fa wax na ñaari rapport fa ñoo kepp épinglé Amadou Ba, benn bi IGE la, beneen bi mbiru 94 milliards yi, te nee na fañ koy publier nag sénégalais xam fi dëgg gi féetee. Enquête yéen a kaay na ko voilà, gis nga yow Ousmane Sonko, bërki démb fa ngaa wax xibaar yoo xam ne sénégalais yi ba léegi fa ñuy wax naan lii dëgg la wala boog tooxi doona bu am la. Mooy bi nga waxee yow Sonko ne bi ngeen di wër ñi sàcc alalu réew mi, gis ngeen koo xam ne compte banque am ba 1000 milliards moo ca nekk, mais loolu fa bëri. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne Macky Sall nekk bi mu nekk tête de liste bokk ci wote yii, ndama ngi ci, gàcce ngi ci. L'Observateur na man nag faa ragal gàcce xam ci de, sénégalais wan ko ginnaaw, ñàkk koo woteel, te defet boobu du baax ci moom. Abdou Mbow ne fi mu toll ni ñun fa ñoo tànn noppi rek, duñu waxagum dara. Dikk ak Macky Sall nag bokk ci campagne bi ba léegi moom ay farandoro bi ña ngay toog di xaar ak a dundee yaakaar, donte li ëpp ci sénégalais yi gëm nañ ne Macky xalaatu sax ñëw naan mi ngi campagne. Ci téléphone bi daal, WhatsApp bi, Macky fa waxaat Ousmane Sonko ak Diomaye na leen wax ji bëri ji ngeen nekkee fa ngeen ko war a bàyyi, liggéey la sénégalais xaar ci yéen. Li ngeen ma tuumal nag ci doxalin bu sellut, nee na dara du ca dëgg. Lii dëgg nag te baax lool ci Sénégal mooy ne Banque mondiale ak waa FMI ñi yor xaalisu àdduna bi fañ doon amal ab assemblée, ndaje mu mag ci seen biir. Foofa nag Banque mondiale ak FMI fa ñoo rafetlu lii Ousmane Sonko ak Diomaye def, gëstu ni Macky ak ñi ma àndal yore woon xalalu réew mi, rawatina nag Sénégal 2050 bi fañ ci jàpp. Fa jàppante nar a am nag mooy diggante jëwriñ jii di Mabouba Diagne ak ñi nga xam ne ñoo doon jënd gerte di ko yóbbu bitim réew, maanaam exportateurs yi, maanaam COPEGA, ñoom Habib Thiam fañ leen a xaaye ne bu kenn jëndati gerte di ko yóbbu bitim réew, Sonacos mën naa jënd gerte gi yëpp, te loolu nag du baax ci ñuy jënd gerte di yóbbu, ak ndax Sonacos mën naa jënd lépp ak njëggam koy jëndee, ndax dana baax ci baykat yi. Loolu yëpp ay laaj la yoo xam ne amagu tontu. Enquête yéen kaay moom fa ñoo xamal ne lu ëpp 8 million bërigo pétrole moom lañ génnee gum ca Sangomar diggante weeru juin ak weeru septembre. Les si ko yéen kaay moom fa ñoo xamal ne ñetti syndicaliste Waly Diouf Bodian fa leen a dàqee ca port bu Ndakaaru. Intersyndical ba nag fañ koo ñaawlu ba pare di sàkku ñu jëlee fa Waly Diouf ca njiital port bu Ndakaaru. Thiané Sarr moom syndicaliste la, nee na waaye suñu waxantee dëgg nag, agent yooyu nga xam ne directeur ba fa leen a dàq, ñoom agent yi ñoo nekkul ci yoon, nekkuñ ci dëgg de. Terewul nag man faay ñaan directeur ba Waly Bodian mu baxal leen rek. Li ñu bëri mënta baxale nag mooy li am démb ca Ballon d'Or ba, footballkat bi gën a xarañ. Point Actu yéen kaay fa ñoo xamal na Rodri bay football Man City moom lañ ko jox, nee na moo jël Ballon d'Or bi ren. Waaye gis nga bi xibaar bi daanoo, ñëpp fa ñoo jàpp seen gémmiñ yi, mbetteel gënut koo mag, kenn xalaatut ko woon. Yow Rodri mën naa gën a
Xarañ dàq football. Vinicius mi nga xam ne ñëpp fa ñoo jàpp ne moo ko war a jël ren. Bellingham waxi nopp. Waa ma ne li ni mel yàgg naa am ci Ballon d'Or bi di fa ngeen a fàttee Sadio Mané atam biñ ko jox Messi booba Sadio moo ko mérité, ndax Messi ci boppam sax waxoon na ne Sadio Mané moo ko mérité, waaye fa ñoo xool ne nit ku ñuul la. Vinicius tamit nit ku ñuul la. Wàllu racisme par parloo moom fañ ko war a génne ci tàggat yaram, amul fi place.
Mbokk yi, ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci Codé Seck keneen ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yi ñu doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci mobile Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñuy ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yal nañu Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm, di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.